Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ñëw ci Sénégalais yi, jël seen xalaat ci benn décision bu nga xam ni am na démb au niveau du Conseil constitutionnel. Ñëpp xam nañ que ni député yi féete ci li nga xam ne moo di assemblée, Ousmane Sonko jiite leen, defoon nañ benn révision jëm ci constitution bu Sénégal, coppi ko. Bokk na ci une déclaration de patrimoine jëm ci président de la République buy dugg ak buy génn. Également président amatul droit nekk chef de parti ak lu ni mel. Mu nekk loo xam ni président premièrement dafa déclaré woon que ni day def référendum jëm ci Sénégalais yi, wa ella mujjee ko daf mujjee def benn recours au niveau du Conseil constitutionnel. Conseil bi nag faxas na loi boobu ba mu jeex tàkk jëm ci li nga xam ne mooy ëllëgu Sénégal, jëm ci politique bi. Mu nekk loo xam ni Sénégalais, le peuple souverain ñi voté saa su ne, am nañ ci seen xalaat, waral ñu jël la nécessité dem ci ñoom, jël seen gis-gis ci nan lañ gisee cette proposition de loi Pastef def ko, également riposte bi nga xam ne président def ko am dëgg seen kaw tey jii, ak également lan mooy seen gis ci discours yi nga xam ni président amaloon na ko ci campagne bi tey ji, également am loo xam ni reniement wedd am na ci jëm ci ni muy doxalee ci bopp réew bu Sénégal. Li mooy ponk bi ñu faram fàcce ko ci kanam Sénégalais yi.
Bassirou Deme laa tudd, nekk marché Dior.
Baba Bassirou, ñoo bokk tur. Kon alors tey jii, en tant que Sénégalais, gis nga ni les députés de l'Assemblée nationale dugal nañ benn proposition ngir soppi li nga xam ne moo di constitution bi, ci ndey réew mi. Ousmane Sonko, député bi ñoo ko amaloon. Tey président lañ ko joxoon ngir mu promulguer ko, wa illaa mu daat koy yóbbu ci askan wi référendum, mais dafa choisir dem Conseil constitutionnel ngir def recours. À l'affaire dàq nañ lépp, neenal nañ ko. En tant que Sénégalais, nga dégg président boo xam ne waxoon ne du nekk chef de parti, également bu dee génn day déclarer li mu am, bu dee dugg mu déclarer li mu am, mais lépp dàq na ko tey jii. Ba tey jii bu doon dem du déclarer li nga xam ne moom la am ci compte am. Nan nga gisee lu ni mel?
Waa kay, gannaaw bu ñu leen nuyu, fay leen, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di wax rek ci li nga xam ne ñun ñëpp la concerné ci réew mi, ndax kat ñun amuñu ful Sénégal, kon mënuñoo génn Sénégal. Dañu bëgg réew mi jekk, réew mi nekk ci réew yi nga xam ni bokk ci réew yi ñuy lim, mu nekk réew yoo xam ni réew moo xam ni ñëpp dañ fi bëgg a ñëw, mais itam ñëpp dañ fi bëgg a dëkk. Mais am na loo suñ demee ba di ko gis ci réew mi, da ngay dem sax ba yow même boo gàddaayul sa xol day gàddaay, parce que doo mun gàddaay, mënuloo dem fen, mënuloo buub say njaboot dem, mais sa xol du bëgg ci réew mi dara, parce que li tax da ngay am déception. Déception boobu nag moom lañu gis ci 2 at yi wala boog ci moment bi ñu toll, parce que li ci nekk rek mooy ñun dañu nekkoon nekk ay patriote, nekkuñ ci parti bi, engagé wuñ ci, mais dañu nekk militant boo xam ne nii bëgg réew mi rek moo tax, ak discours bi ñu dégg ñuy tenir, discours boobu moo ñu jàpp ba ñun ñu ànd ci li wuy si leen ci liñ doon woote. Mais Ousmane Sonko, gàcce ngalama. Waaw, li tax ma wax loolu mooy lam ñu doon wax démb ba tey ci la nekk. Lam ñu doon wax démb ba tey moom ci la nekk. Non, président, vidéo yi daw, yow mii xam nga ci dara, kon dama koy laaj rek pour di seet suma avis ak lu ma ci wax.
Mais gis nañ que ni discours campagne ba ak li muy doxal actuellement, surtout la déclaration de patrimoine, bokkul.
Waaw, foofu lay waxee, foofu lay waxee, waaw, foofu lay waxee, parce que tamit boo gisee ma ne la dañu am déception, loolu moo ko waral. Man tey suma place, xam nga suma place lañ toog tey, bi ngay dugg, su fekkoon da nga nangu ñu audit la ba ngay dugg sama place, booy génnaat ci liñ la war a gën a sax seet, parce que bi ngay dugg yoroo suma alal, li nga yor yaa ko moom wala déet. Mais soo duggee suma place bay génn suma place, man maa moom place bi. Fi may waxee mooy réew mi lay wax, réew mi nit ñëpp ko bokk. Su ñu joxe alal réew mi ngay génn, yow yaa war a gën a yëkkati sa loxo ne nañu ma nañ naa defaat déclaration patrimoine ba ma defoon, parce que bi mu koy def bu njëkk kenn proposé wu.
Pour yow lii lépp lan la ci jublu?
Waaw, li mu jublu mooy bëgg am deuxième mandat. Waaw, ci la nekk. Lépp bëgg am deuxième mandat, mais deuxième mandat askan wi laa jàpp ne ñoom ñoo ko war a joxe. Te askan wi, man dama déggoon ci waxam mu wax ne moom ay pexe tegut ko fi mu toog, moom moo ko waxoon, kon du def ay pexe pour toogaat fi. Waaw, ci ay pexe la ne. Waaw, Yàlla de moom ku baax la, Yàlla ku baax la, waaye Yàlla nee na man du ma dëggal pexe mu workat, déedéet. Képp koo xam ni da nga nekk di wor, Xaqiqatan nga xam ko ci sa xol bi, parce que gis nga nit lépp lu muy def bu tëddee ci conscience am, ci ngegenaayam, xam na ne moom li muy def nii su jubee xam na ko, su jubadee xam na ko. Man ak keneen a ci yem, Yàlla moo ko bindee nit ñi noonu.
Jeexal digganteem ak Sonko assemblée bu continuer ni mën naa dem ba ay xat-xat am ci.
Waaw, xam nga.
Mooy conseil bi en tant que kilifa jëm ci ñoom.
Waaw, man la li ma leen di conseillé mooy loi bi nga xam ni ñu ngi naan Ousmane Sonko sax du Ousmane Sonko, procès bi la. Procès bi la. Ousmane Sonko dafa nekk ki ko porté rek, jiitu woon ko, mais du Ousmane Sonko. Am na ñu bëri nag dañ nekk ci yenn télé yi di bëgg a diaboliser Ousmane Sonko. Non, du Ousmane Sonko. Ñun askan wi ñoo bëgg li Ousmane Sonko di wax, moo tax ñu ànd ak moom. Su waxoon leneen tey suba ñu bàyyi ko, mais ci ni ñu doxee nii depuis Senghor ba léegi, man laay wax, man gisu guma fi kilifa gu ma jaral man ma génn suma kër dem wote ji ku dul ñoom ñii ñoo ma ko jaraloon. Tey bu continuer nii tey am na nu muy demee, dootuma wote, keneen ku ànd ak man dootul wote. Waaw, mu lu tax? Parce que dama xam ne changement du fi am. Waaw, mais nag maa ngi am yaakaar ba tey ci Ousmane Sonko. Waaw, léegi nag li may wax mooy assemblée bi bu ñu ci nekk di xëccoo benn xëccoo bi, suñ continuer di def lii moom munul nekk. Jarul indi coow, jarul indi dara, nañ ko bàyyi mu def li mu war a def, loolu li mu bëgg a def, te ñoom ñu jaar beneen yoon wax ak askan. Askan wi dofuñu, ñun ñëpp xam nañ lu xew. Leneen nag laay wax ñoom Ousmane Sonko mooy loolu. Li may wax ñoom Diomaye mooy buñ indi ci réew mi blocage ba indi fi xeex, parce que buñ fi indee xeex, waa réew mi attanut ko. Te gis nga man fi ma dëkk ak fi may liggéey lu sori la, su xeex amee du ma xëy.
Mooy nit ak ku muntu doon da ngay sàmm sa kàddu, jëfee kàddu, parce que mag ñi daaw ñun bind kàddu rek moom lañ doon seedee. Ñaari nit bu ñu musaan a toog sax, ay mag bu ñu musaan a toog sax di wax, kii bu waxee kii wax, kàddu googu rek bu ñu ko tënkee rek kenn ku ne gor nga, dee rek mooy tax nga bàyyi kàddu googu. Waaye nag comme léegi da ngay wax te moom moo waxoon ni képp koo xamante ne ni président nga da nga fay nekk, booy dugg da ngay wax li nga am, booy génn da ngay wax li nga am, moo ko waxoon. Kon bu demee ba jëmmi jamono mu toogaat ne loolu bëggatuma mu am, am na problème bu ci nekk. Problème bi nag du lenn, ñun xam nañ parce que président yi fi jaar yëpp kenn ku ne boo bëggee boo wàccee da ngay bëgg a yóbbaale dara, loolu dong la, du leneen, yóbbaale dara dong la. Mais nag gor bu ne gor as gor laa wax de, as gor da ngay gore ba dee, gore ba dee, gor da ngay gore ba dee, te lépp looy wax na doon dëgg, parce que bis dina ñëw da lañ yeew say tànk, yeew say loxo, gas pax mu xat dugal la ci. Te ñetti guddi yi bàmmeel jar na xalaat ba faatu. Ñetti guddi yi bàmmeel rek, sëñ Sambay wax na ko, ñetti guddi bàmmeel jar na xalaat ba faatu. Kon nit ak loo munta demee ak lu mu munta metti metti metti, li nga wax jëfee ko, lu mu metti metti rek li nga wax jëfee ko.
Mais ci kàddoom dégg nañ mu ni projet bi taxoon ñu fal ko ba tey moo ngi ci. Est-ce que li am ci 2 at yi jàpp nga ni président Diomaye moo ngi ci projet bi ba léegi?
Non, projet bi moo ko fal.
Est-ce que moo ngi doxal projet bi?
Non, doxalu ko, projet bi doxalu ko. Non, sama waa ji, projet bi sa waay doxalu ko, parce que la taxoon ñu fal ko ci projet bi lépp da ko bàyyi, defu ci len. Président Ousmane Sonko la taxoon ñu toog ñoom ñaar wax jëfee pour mu fal ko, amul lenn loo xamante ne ni def na ko ci. Du ci waaw, du ci liggéey bi, du ci barkaa démb rek sama carte bi ba ma koy dem di kii fii, maa ngi toog benn détenu mu naan mooy Diomaye amoon nay jamono duñ leen waxoon pour mu recevoir la, mu bañ. Fan yi la pa bari, fan yi la nee ni da leen recevoir détenu bi, maa ngi toog moom ba may def sama carte bi, ñu toog nii ñu waxtaan, moom moo expliqué loolu. Kon lan moo waral loolu? Projet bi bu nga xamante ni dañ ko tegoon ne lii la, defu ci dara, defu ci dara. Daa dem wooy ay màggatu politicien, woo leen di waxtaan ak ñoom pour lan? Jéem a créer parti boppam. Te parti boobu moom waxul woon loolu. La moo tax mu démissionné kon waaw, secrétaire général Pastef, la moo tax mu démissionné ko? Bu mu xamee ne ni moom day def parti, kon kay jaru woon muy démissionné, munoon na resté foofu rek, wala mu ne kat carrément Sonko nii la demee ak nii ak nii. Gis nga nit lépp loo xamante ne ni boo ko waxee doo ko def, jaru nga koy wax. Adduna noonu la demee. Bu fekkee ne yow boo waxee li nga wax da nga koy def, waxal. Bu dee li nga balaa moo tax ñu ne bal wax la, wax bal la, balaa nga kaa wax xalaatal bu baax li ngay wax, parce que mun nga wax tey suba nga rëccu.
Ne bu ma yëgoon du ma ko wax. Moo tax lépp looy wax na nga ko xalaat. Mais nag malheureusement.
Alors bu jeexal, conseil bi nga xam ne moo dàq lii lépp, ñoom buñ ko dàqee, buñ ko activé woon, ñoom dañuy demaale ndax dañ leen di changé ko nan.
Waaw, conseil moom ku ne xam na ni moom ñoom président lañ fi nekkal. Ñoom waaw, président lañ fi nekkal. Li ñu wax ñun, man luy bettu ma, barki alxuraanu karim bettu ma, billaahi wallaahi taalaahi bettu ma, parce que man xam naa ne ni lu jëm ci wàllu Sonko, li muy def ci affaire yi nii lay demee. Bettu ma man moom, lii bettu ma, musuma bett, voilà.
Waaw, ni ma ko gisee mooy xam nga dafa bëri point yoo xamante ni conseil rek bi loi bi demee rek waroon na ko accordé, parce que ensemble Sénégal yi, député yi fa nekk, peuple de Sénégal ñu ñoo ko moom. Xam nga nekku nekk amoo kàddu ci gouvernement bi, mais dañoo tënk ay loi, ñi def ay député, li nga xam ne mooy kàddu askan wi. Député boobu gox bu nekk dem taxaw teewal leen fa, wax li nga xam ne moom lañ bëgg ci seen réew. Te réew mi du na président ak moom, du na député ak moom, du na ministre, ndax Sénégal ñëpp ko bokk bokk. Loi bi nga xam ne wat neen ko ensemble, point yi, ñetti point yi rek war na tax tey ji bi mu demee conseil, sama xalaat rek war na tax ñu accordé ko li nga xam ne moom askan bëgg. Bi si njëkk mooy sénégalais bépp koo xam ne da nga nekk jóg pour nekk njiitum réew, sooy dugg nga def déclaration patrimoine. Pourquoi booy génn waroo def déclaration patrimoine, wax na man kat bi may dugg lii laa amoon, bi may génn lii laa am? Xam nga loolu rek dafa nekk loo xam ne ni lu raisonnable la, parce que bu fekkee ne président bi waxoon na moom képp koo xam ne da ngay dugg ñii da ngay def déclaration patrimoine, da ngay génn déclaration, moom mu ne du ko def. Léegi bu fekkee ne moom ñu bëgg koo def loo ministre bi, mbaa ñu bëgg koo def loo directeur de port, wala ñu bëgg koo jël ki nekk PCA, wala ki nekk député, wala ki nekk maire, wala ki nekk préfet, su ba bu fekkee ne dañ ko defloo président, président deful loolu, kon ki nekk maire wala keneen extra extra soo ko defloo day bañ. Soo xee mu ne président moo ko waxoon, defu ko. Kon kooku tey su ne taxaw defu ko, kon kenn doo ci moom dara. Beneen bi si toppaat mooy suñu ressources naturelles yi nga xamante ni askanu Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Su demee ba nga xamante ni ñu ne képp bépp contrat boo xam ne dañ koy signé, day ñëw ensemble ñu saytu ko, xool ko ba pare, ba xam na si yenn condition lañ koy jox ak si yenn règlement lay tege, ñu ñëw ensemble saytu ko nanga mën a du ko def. Loolu tamit xel nanguwul ko, parce que bu fekkee ne askanu Sénégal ñoo moom seen ressources naturelles yëpp, Assemblée nationale askanu Sénégal la fa teewal. Kon c'est normal lépp loo xam ne état da koy signé ak yeneen secteurs yi, Assemblée nationale war na moo taxaw. Assemblée bu taxaw wax ci xalaatam, ndax xalaatam mooy xalaatu askanu Sénégal, ndax moo ñu fa teewal. Beneen bi si toppaat mooy si wàllum sëy mi tamit. Sénégal ku ne xam ne ñun suñu jamono buñ juddoo ba léegi, wala avant juddu ba àdduna sosoo ba léegi, Sénégal ku ne xam ne góor ak jigéen lañ permettre pour ñu sëy fi. Comprendre nga? Kon loolu ñetti point yooyu kese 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 kese, sama xalaat waroon jàppoon naa ne ba mu demee conseil waroon na ko valider li nga xam ne moom la assemblée wote.
Taxawaayu président de la République par rapport ak li mu diggee woon ci campagne bi lépp ba tey jii coppite, ndax nag quoi qu'on puisse dire, président li mu diggoon ak li muy doxal, c'est diamétralement opposé, bokkut. En tant que Sénégalais, booy gis président Diomaye ci jëmm muy doxale nii, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, xam nga ñun ay xale leen, mais am na lu ñu jot a fekkee ci Sénégal lu bari. Xam nga Abdoulaye Wade bi mu taxawee ne maa waxoon waxet, lu ko yàqal lu ne ci loolu ko yàqal. Macky Sall bi mu taxawee troisième mandat bi mu ne du ma ne wii, bu mu ne non, ci lu ko yàqal ci loolu la ko, loolu ci la bokk. Kon président bu ñëwee taxaw wax lii, ñun du ñu bett, parce que ab Sénégalais yàgg naa wax leen ba pare génn ci. Mais dama ne kilifa boo jiitee aw askan, toujours rek say wax ak say jëf nay méngoo, say waxu démb ak say jëfi tey nay méngoo. Ndax Sénégal, président Diomaye am na ñoo xam ne ñoo ko mag, waaye luñ ko mag mag mag, ñun Sénégal yi, tous les Sénégal mooy suñu kilifa. Kon sama sañoon lépp loo xam ne wax na ko ak Sénégal yi, waru si mën a dellu gannaaw. Beneen bi ci toppaat mooy moo taxaw ne képp koo xamee da nga nekk président, waroo mën a am parti, waroo nekk jiit, nekk chef de parti. Bu fekkee loolu moo taxaw wax ko, même pas 2 ans mu taxaw ginnaaw wax ci bëgg see génne limite, loolu tamit day xaw a doy waar. Beneen bi ci toppaat mooy moom moo taxawaat ne Sénégal li fi nekk si ay parti dafa bëri, te yaakaar naa 19 xaw ma ak yenn quelque rek moo ci nekk en règle. Kon li si ëpp dañu xool nañ ko seeti. Kon moom su taxawee moom tey jii ñu nekk lu mel ni 84 xaw ma 89 wala 90 parti nee na fi, moom mu ñëw bëgg si doole beneen tamit day xaw a doy waar.
Man nu ma ko jàngatee, parce que affaire yi bu dee ku ci nekk bu dee am nga juumte rek, bul nangoo wàccee sa bopp, nga nangu ne côté bii juum nga, ngeen ànd ngeen liggéey. Parce que tôt ou tard ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk boo teewee fi nga téye rek ci askan bi lay métti. Mais léegi nag ñoom ñaar ku ci nekk yaa am na lu la loi may. Sonko am na lu ko loi may, Diomaye am na lu ko loi may. Léegi nag ku ci nekk boo dugalee sa loi, sa morom koñaas la. Kii bu ñëwee dugal loi am, morom koñaas ko. Réew mi moo dul dem, réew mi mooy taxaw. Waaye nag ñun lu ñu leen di ñaan ñoom Lépp lu ñuy def, nañ ko def ngir askan bi, nañ jàppale askan bi, parce que jamono ji dëkk bi doy na waar.
Da nga jàpp ni ko Sonko ak Diomaye dañ nekk di xëccoo ci kaw.
Waaw, parce que loolu lay nuru nii, parce que bu ñu xoolee ne donte Sonko moo wax dëgg fa Yàlla, ñun bëgg nañ ko trop te yéene nañ ko, te lii ñun ñii moom lañ voté, mais xam nañ ne am na yéene ci réew mi. Mais bu demee ba nar a dugal loi boo xam ne leer na ko ne loi bi am na lu si ñagas rek, bu na nangoo wàcc, parce que fii ak 2029 yàggut, te 2029 yàggut, te moom am na lu muy demee tamit, loo am na président am na lu koy loi may. Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk boo téye fi nga téye, réew mi dul dox.
Moom Sonko léeg-léeg ñu koy jiñ day teg pression président, di ko rek ultimatum, tout ça. Est-ce que loolu bu fekkee am na cëram?
Ah, côté boobu moom bëgguma cee sori, mais daal lu may wax daal, nañ bàyyi xel askan bi. Ñoom ñaar ñëpp nañ bàyyi xel askan bi, parce que ñoom ñaar ñëpp ku si nekk am nga lu la loi may. Waaw, mooy comme na ma ko waxee rek, ku si nekk am na lu la loi may, parce que bu dee bëgg nañ liggéey, nañ ànd liggéey. Mais bu dee ku si nekk nag boo dugalee sa loi, kii xañ la ko, léegi nag yow tamit président soxla benn loi dugal ko, nga xañ ko, kon réew mi du dem, te lépp moom si askan bi lay métti. Waaw, te tamit maa ngi jégalu nag di wax ak sama mbokk patriotes yi, nañ ciy dem ak dal quoi, parce que affaire waaw, parce que ñun fii ak 2029 yàggut. Waaye gars yi bu ñu koy demee xadar, nañuy demee teey ndànk-ndànk ba Yàlla fii ak 2029 Yàlla jox Sonko réew mi. Mais gars yi nag nañ demee ak dal daal, loolu rek laa bëgg daal, nañ voilà, nañ demee ak dal.